Ba mu ñëwagut, yonent yi kaawteef yi ñu doon feeñal yépp ci haqiqatul muhammadiyya la doon bàyyi ko rek di feeñ ci ñoom. Jëmmi yonent yi dañ ko wutoon. Ba mu dikkalee boppam nag, moo tax benn yonent amatul genn kaawteef ak yonent dootoo ko gis de. Mu wax ne Yàlla tànnal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay askan, tànnal na ko ay baay ak i ndey. Benn jamono mas da xam lu may Yàlla tànn na ka nga xam ne mooy jur yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy tànnee fi jamono ja, di ko gëm Yàlla, di jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla de, dale ci Adama ba ci Abdoulaye ak Aminata de. Tànnal nañ koy ndey, tànnal ko ay baay. Ibnu Abbas na ne bindal naa yonent 500 baay ak 500 ndey. Kenn ku jaamu xeram xamu ci de, ñoom ñëpp ay jullit lañ de. Laaya ja dëggal na ko: wa taqallubaka fi saajidiina. Man Yàlla maa lay wëndeel ca ndigal julli kër ya de. Maanaam ñu gëm Yàlla rek ñoo mas di hëmbale rek yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne askan woowu askan wu rëy la, mooy askan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Mutalib ibn Asim ibn Abdu Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Waande xar kanam bi nga xam ne moo nekk ci yow itam, kooku itam baax na de. Sa juddu bi amul morom, waaye sa jëmm ji moo ko raw de. Sa jëmm ji nga xam ne guddi gu leer gee ko feeñal ci àddina mooy guddi gàmmu de. Yonent ci guddi gu leer gi la juddu. Guddi gu leer mooy guddi 12. Guddi 12, bu jant bay so rek weer wa ne dal fenk. Bu weer wa suuxee rek booye boo julli suba de. Guddi gu mooy guddi tey gii, faw lëndëm dana ca jiitu wala lëndëm mujj ca de. Waaye guddi tey gii amul benn lëndëm, benn minute buy lëndëm amu ci, ndax ci la yonent juddoon sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba jant bay so la weer wa, su weer way jëkkanteeg moom ne dal fenk. Bu weer wi suuxee rek ñu daldi julli suba de. Bu ëllëgee daañ julli suba, waaw, weer wi des si. Waaye jant dana so te weer wi du fenk tuuti ba ca mujj ak weer wi, ci njëlbéen ak weer wi, weer wi dafay teru tuuti. Waaw, weer wu benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ba ci 10 fan, dafay bu jant sooyee rek mu fenk, waaye dana suux te bët du set. Guddi tey gii rek moo jagoo ba jant ba soxee la fenk te du suux mukk te bët setu de. Buy suux rek bët di set, jant bi fenkaat de. Moo tax guddi gu leer googu moo feeñal kanam gu leer ga kii kanam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Muy guddi yonent, guddi juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juddu bi nga xam ne keroog diina lislaam am na mbég te diina lislaam am na puukare de. Te guddi keroog ay kéemtaan feeñ na de, yoo xam ne du mujisaat, ndax mujisaat ab yonent koy feeñal te booba nekkagul yonent, waaye ay fondement la yoo xam ne moo tegtale ne kii juddu ab yonent la fa soo doon de. Ci guddi yonent sa guddi juddoom sallallahu alayhi wa sallam, ca la néegu nguuru Kisra toj ca Faris, toj fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rëf ca de. Mooma taax yàqu na, taax man desit yaa nga fa kat ba tey ca Faris. Boo gisee taax mooma nga xam ne la ko toj fa Yàlla rek la bàyyi ko de. Junne at taax mooma am na ko fi muy tojat, ci la buuru Faris di dëkk ak junney jabaram ak junney taaraam ak junney nduukaanam ak junney bëkk néegam de. Te mës da mejje benn bés ba yonent juddoo rek mu ne tal toj fukki toj toj ak ñenant, fukki tóor ak ñenant rëf ca. Mooma taax yàqu na de. Kisra mooy buuru Faris. Faris xeet lañ koo xam ne safara la ñuy jaamu. Safara wañ doon jaamu taal nañ ko junne at mas da fay. Kere ba yonent juddoo la fay ba ne gamaj ba mel ni ndox fa taawoon de. Ñuy wax loolu booy retu saawa, seen ndox ma nga xam ne seen dex ga nga xam ne ci la seen robinet yëpp jàppoon, réew ma yëpp ci la ñuy root. Booy retu saawa ñiis benn toqent ndox balatu ja de, ba mel ni safara lañ fa taaloon de. Xilem yëpp jattu, lali buur yëpp bëpp. Keroog kuy buurab àddina ci suuf nga fanaan de. Buur bu lalam daanu mu sampaat rek, mu daanu mu sampaat, mu daanu mu sampaat. Ñu ne Yàllaay buur nañ fàttali ci suuf rek, ñoom ñëpp ci suuf lañ fanaan keroog de. Ba nga xamee nag ne loolu am na, buur ba jaaxle nag, yónnee ci borom xam-xam yi di laaj de. Sa tiihu waaw tontu ko nag ak chiq ne ko ab yonent juddu si boo xam ne mooy demee nguur ak Faris ak Room de. Ba nga xamee ne yonent juddu na nag sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ndokkeel Aminatu bintu Saadin ki nga xam ne moo ëmb yonent boobu jur ko, xam ci tër boo xam ne jigéen mësu ko am de, ndax moo ëmb yonent Yàlla Muhammad wasin ko de. Kere ba Aminatu wasine yonent Yàlla Muhammad, kere indil na nitam ña doom joo xam ne day Mariam indilu ko woon bani Israël de. Mariam doomi Imran.
Ba nga xamee ne yaa baay yaayam ñaan na doom ba Yàlla may ko mu hëmb Mariam, mu nisar ne daf koy jox jàkka Yàlla ji. Du liggéey mukk liggéey àdduna. Mariam juddu di jigéen de, mu ñëw jébbal ko jàkka ja de, ne daal nisar sangoog defoon naa ne góor la moo tax, waaye daal bi muy jigéen it mu ngoog jox naa ko Yàlla. Mariam jaamu ko tab Yàlla lay firi ci seen làkk. Ñu jënk ko Sakariya ki nga xam ne mooy denc tantaam, mu yar ko. Mas da gis góor ci bëtam. Sakari jaxasoo ba am 13 at, gis mbërëg, génn di ba mbërëg ma setee, mu dem di sango ji mbërëg rek, Jibril dal di wàcc, mu wal ci baatam bubam rek, mu wasin Iisaa, mu hëmb Iisaa, wasin ko ci saxawaay, gàddu doom ja indi de. Ñu ne: "Ah, sang bi, yow de yaa doon tane fi jigéen ñi, ba dañ la doon wax jigéen ab Haaruna. Haaruna mi gënoon ci góor ñi, yow yaa ko ni doon ci jigéen ñi, bañ naa la yaay jigéen ab Haaruna. Yow day sa ndey daawoon njaaloo, sa baay itam daawoon njaaloo, moo ana foofi jële doom ju amut baay? Xanaa wax nañ ko lëf de." Mu joxoñ doom ji ne moom du wax, nañ laaj doom ji rek. Ñu ne ko doom ji kenn forogut, naka la ñuy waxee ak moom? Iisaa dal di jóg taxaw, moom doom ji juddu te foroguñ ko, dal di joxoñ baaraamam bi ne: "Man jaamab Yàlla laa boo xam ne jox na ma téere bu ñuy wax Linjiil, ci man lay wàcc. Def na ma may doom ju barke." Wax na dëgg, jamonoom ku feebar bu la gisee rek nga wét, ku dee sax bu ko dekk man bu ko neexee mu dekkal ko. Fu ma mën a nekk nag, Yàlla digal na ma julli ak joxe asaka. Sant na ma ma baax ci sama yaay. Waxut sa yaari waajur ndax amul yaari waajur, yaay rek la am. Def nu ma may ku rëy lu. Iisaa ko suufeel boppam la woon. Mës da am néeg bu mu dëkk wala lal bu muy tëdd. Dox rek, bu ker seddee, bu gisee garab gu am ker rek, bu bëggee noppalu mu tëdd foofa noppalu rek, bu sonnee dellu jógaat. Mës da am néeg bu muy dëkkee. Moom Iisaa Ibnu Maryama mu ne bés bii ma juddu nag Yàlla may na ma mucc, bés ba may dee Yàlla may na ma mucc, bés ba may dekki itam Yàlla may na ma mucc. Ñetti bés yooyu ñoo gën a jafe ci doomu aadama. Ku ci mucc moom mucc nga faw. Iisaa Ibnu Maryama moomu nga xam ne xamoon na ne nitam ñi danañ wax ne Yàlla la. Lum jëkk a ŋaang ci àddina mooy inni Abdullahi de, jaamam Yàlla laa de, loolu leen wax de. Ba muy dee itam loolu leen dénk: jaamu Yàlla laa, jaamu leen Yàlla ki nga xam ne mooy sama borom, mooy seen borom de. Waaye nitam ñi nag dem wacc lam leen santoon, sos seenu fen ne Iisaa Yàlla la. Ñii ne Yàlla yi yett lañ, Iisaa Yàlla la, ndeyam Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Ñii ne Iisaa doomi Yàlla la. Ñoom ñëpp dañuy nar. Iisaa jaamam Yàlla la tey yonentab Yàlla la. Wax ju rëy jooju ñu wax ci Iisaa te du dëgg, te nitam ñi di ko topp ba léegi. Moo tax yonent yëpp moo ci gën a tat xisaab. Ba pencam Yàlla moom la Yàlla jëkk a xisaab de, taxawal ko ci kanam àddina yëpp, ne ko: "Yow Iisaa doomi Maryama," mu ngi koy won ne doo Yàlla. "Yaa waxoon sa nit ñi ne nañ la jaamu yaag sa yaay ngeen di Yàlla." Mu lox de, mu lox ci pencam Yàlla, ñëpp janook moom de. Soog a tontu borom bi nag ne ko: "Tudd naa sa sell yow Yàlla. Xellut ci man may wax loo xam ne xelloowuma ko, man de xelloowuma nekk Yàlla. Sab jaam laa, waruma wax itam loo xam ne wax loowuma ko. Li ma leen waxoon a ngi nii, dama leen ne woon jaamu leen Yàlla, mooy sama borom, mooy seen borom. Diidam la ma ne fi seen biir, loolu laa leen doon wax. Gannaaw ga nag jëlee nga ma fa, man xamatuma lu fa xew, yow yaa xam lu fa xewoon de. Say jaama ngoog, soo bugalee say jaam nga bugal, soo baalee itam say jaam nga baal de." Kooku mooy dafay Iisaa Ibnu Maryama. Doom jooju juddu dal di wax loolu. La muy foor foor, kera Aminatu indil na waa Makka doom joo xam ne moo gën doom jooja de, mooy Muhammad ibnu Abdullahi de, sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Xàlla mu ne: "Aha, dajale leen seen sëf yépp kat, wërale ma ko, te yéen ñëpp ngeen tëdd ci gannaaw sëf yi di ma wattu. Muhammad ñaanoon na ma ne Yàlla ma Yàlla xiir xajam kat, te ñaan ak Muhammad moom du dellu gannaaw." Ñu def noona. Ci guddi rek gaynde bàyyi ko ca ñëw, kum fu woon rek romb la, kum fu woon rek wacc la fa, ba ñi ci biti daj. Mu ne ñoo ngi ko séeg ca kaw sëf yi ca peelu, fekk si Utbatu ca biit, dal di ko xotti def ko ñaari xaaj. Mu ne: "Way Muhammad ak may rey tama ma nga tëdd ca Makka, man ma ne fii rek." Noonu la ko Yàlla xalage de. Ruqayatu moomu nag ba mu daa ba noppi nag, góor ñi di ko bëgg. Fekk na Xafsatu doomi Seydina Omar, moom itam jëkkëtam dee na, mu tenji ba noppi. Seydina Omar a gën a bëgg lu baax, ñëw ci Babakar Siddiq ne ko: "Bëgguloo ma may la Xafsatu sama doom? Ma may la ko."
Sidina Abubakar tontu ko de. Mu ñëw ci Sidina.